Tamit suscité woon benn débat boobu ba léegi ci actualité réew mi, gannaaw rek bi nga xamante ni gis nañ ni démb ministre de la Justice génn na, madame Yacine Fall, daal di def benn conférence de presse bu ama am solo, def ci ay kàddu yu ama am solo, moom tamit ay leeral yoo xamante ni ëppoon naa bañ a génne. Waaye leeral bi li ci déjà ma ñëw ci génn bi nga xamante ni madame Yacine Fall génn na ko. Vous trouvez normal génn bi mu génn ak moment bi nga xamante ni itam génn na ko?
Oui Lamine, donc ñu bañ ko ak ñu nangu ko, fu may njëkk a commencer mooy rupture am na, parce que daan na am le fait que ministre de la Justice génn wax, waaye lu raara ngi, maanaam problème am, Sénégalais yi kenn ku ci nekk di xëccee ci benn boor, mu génn éclaircir li nga xamante ni tey jii ni mooy lëndëmoon ci boppu Sénégalais yi. Donc lii rupture la, waaye lii dañ ko doon xaar ci procureur moom mu def génn te, parce que temps yii yëpp maa ngi doon wax ne procureur war na def génn tey leeral yenn dossiers yi, ñenn ñi li tax ñu bàyyi leen, ñenn ñi li tax ñu des ci kaso yi, ñenn ñi li tax bu ñu waxee dara ñu dugal leen ci kaso yi, ñenn ñi lu tax bu ñu waxee dara kenn du leen dugal ci kaso yi. Doon nañ ko xaar, defoon nañ génn tey bañ ko mujjee woon def procureur mu ngi amoon. Donc bañ doon wax naa ne huit ministères yoo xam ni wares nañ leen a wuy ji, wares nañoo wuy ji ci yoon, mooy ci dossier fonds force Covid 19 bi. Ñu gis ni cinq ministères lañ ci woo, boobu ba léegi woowaatuñ ci kenn, te ñi ci woo ñëpp sax bàyyi nañu ñëpp ba mu des Moustapha Diop. Donc démb ñu daal di xamle ni ministre de la Justice Yacine Fall, nga xamante ni ba mu fi toogee daanaka yàggul, parce que démarré wul woon ci li nga xamante ni rek mooy ci remaniement ministériel, ci la daal di bokkee. Ñu daal di ko jëlee ki nga xamante ne mooy Ousmane Diagne, indi kii di Yacine Fall, ndax gisoon nañu ni kat justice bi dafa taggatémbe woon, yu baree baree bari yu ñu doon xaar gisuñu ko woon. Ñu ne peut-être ci ki nga xamante ne mooy Ousmane Diagne la, te Ousmane sax nañ baal ak lépp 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 du woon moom, justice bi ci boppam la. Gis nga Lamine, justice boo ko bàyyiwee mu indépendante, boroom doole yi jënd ko. Chaque jour dama doon wax naan li ñu bëgg a dugal ci suñu bopp yi, justice bu indépendante, justice bu impartiale, justice boo xamante ni du doxee deux vitesses. Waaye Lamine, gis nga justice da nga koy encadrer, justice da nga koy encadrer, parce que dañu ne rupture. Ma ne Lamine, trop de démocratie tue la démocratie. Trop de rupture aussi, trop de rupture, parce que tout le temps dama doon wax benn wax, maa ngi naan gis nga réew yu développé yëpp indi wuñu rupture en première partie, dañoo indi régler seen réew gat sa gat sa ba pare, doog nag indi nag ni voilà, nan leen def rupture, ñoo leen yemale ñëpp. Waaye laataa ngaa def loolu Lamine, dafa am foo xamante ne foofu nga war a jaar ak ñi nga xam ne ñoom nga ko sékkal. Lamine, boo amee opposition bu am xaalis, maanaam opposition milliardaire, des opposants milliardaires, ay nit yoo xamante ne capable nañ lépp, ndax nguur jaral doon na leen ay bakkan rot fii ci biir Sénégal, te du benn du ñaan, ñi ngi naan la 86 voire 89. Soo amee opposition boo xamante ni nguur jaral na leen ñu tëj plus de 2000 personnes ci kaso bi sans base légale, soo amee opposition boo xamante ni capable nañu torturer ay nit, daat ne ci gars yi Sonko yi la bokk, damm leen tànk bi, fond d'écran Sonko la def, damm leen tànk bi. Boo amee opposition bu mel noonu, doo jàmmarloo ak ñoom cim layam layam, da ngay jàmmarloo fekk leen ci seen terrain, battre leen ci seen terrain, soo paree génn ci seen terrain, daal ne nan leen indi jàmm ci réew mi. Parce que ay opposants lañ yoo xamante ni ay milliards la ñuy tudd ci ñoom. Ñii ay 125 milliards, ñii ay 140 milliards, ñii ay 160 cent mille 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 et quelques milliards ci réew mi. Ousmane Sonko wax na ko fi. Ay 1600 milliards ci réew mi wax nañ ko fi. Ay 75 milliards, ay 45 milliards. Maanaam tey jii nii, tey bu ñu nee sax nit bii million lañ koy toppee, dañu naan mo borom milliards yaa ngi fi, alors que ni millions yooyu ñuy wax sax ñun teewuñu 1000 francs. Mais léegi Macky Sall daf ñoo def ay opposants milliardaires, wala Macky Sall def ñu ay nit yoo xamante ni ay milliardaires pauvres lañ. Soo déggee milliardaire pauvre mooy yow boo déggee milliard, Lamine, léegi milliard turu milliard defatuñ dara, te ñun pour ñu am million sax problème lay doon. Parce que li ñuy dégg milliard par jour moo bari, te benn milliard mën nit mën na si dund di joxe 50 000 dépenses par jour ba génn àdduna te du jeex. Léegi yow lan ngay doyee tant de milliards yooyu ñuy tudd? Léegi nag comme que yow da nga am ay opposants yoo xam ne ay bandi lañ, da nga war a mën a ñëw fekk si leen ci seen terrain boobu noonu, bandi comme ñoom ba pare, ba régler leen ba pare, doog a génn ci loolu delluwaat fa nga nekkoon. Lamine, kii di ministre de la Justice, Madame Yacine Fall na sant Ousmane Sonko d'abord.
madame Yacine Fall.
Li tax ma ne la na sant Ousmane Sonko, keroog bañ organiser journée des martyrs ca Grand Théâtre le 8 décembre, Ousmane Sonko def na le tout ba nit ñi xam ni Yacine Fall en tant que ku yor justice takkewul ci lii xew, laalewul ci lii xew. Moo tax ma ni Ousmane Diagne nañ baal ak amaana du woon moom, parce que ñëpp xam nañu ni ministre de la justice ay prérogative am parquet la yem. Mais bu demee ba ci juge, maanaam ñoom am lu amu fa ndogal, maanaam moom parquet la yem. Boo demee ba instruction, amatul ci yow ndogal, mënatu fa dugal loxoom. Léegi nag moom moo def génn te ni ko démb. Génn te bi nag nekkoon loo xamante ni sénégalais yi dañu ko doon xaar, parce que tey dañu bëggoon a jaxase suñu xel mi, te ñi bëggoon a jaxase suñu xel mi du ñenn ñu dul waa kër Farba Ngom. Nan lañ bëggoon a jaxasee suñu xel bi? Dañoo xëy suba ñu ni Cour suprême day saytu dossier yi Farba, ndax dañu koy bàyyi mu ñibbi wala duñu ko bàyyi mu ñibbi. Pour wan la ni la gis nga Lamine, changement du si gouvernement bi rek, ba si magistrat yi tey warees nañoo leen a xool ñu tas li nga xamante ni tey mooy attekaay wi kawe yi fi nekkoon doon attel Macky Sall. Parce que Cour suprême lan la xamle? Bàyyi leen Farba mu ñibbi. Tey bu recours boobu dugalaatul woon, bu procureur dugalaatul woon recours bi, fan la ñu jëm? Maanaam Farba day dem ñibbi ak suñu xaalis, waaye Farba day dem ñibbi ak ay téléphone, Farba day dem ñibbi ak ay vidéo, Farba day dem ñibbi ak ay complice, Farba day ñibbi ak ay journalistes yu mu doon tegal dil, Farba day ñibbi, Farba day ñibbi, Farba day ñibbi. Tey bu dul woon recours boobu noonu, tey lii ñun duñu ko xam. Léegi nag li tax mu génn moom Yacine Fall da caa daal di bokk ni askanu Sénégal dañ doon taxaw di wax naan bàyyi leen Farba mu ñibbi, bàyyi leen ko mu ñibbi, bàyyi leen ko mu ñibbi. Léegi nag appel boobu la ay avocat naroon a profité wee ngir def mbir mi mbirum politique, ngir def ni daal comme kay mook Tahirou Sarr ñoo bokkoon dossier bi, bàyyi nañu Tahirou te bàyyi Tahirou nee nañ moom moo nekkoon commanditaire bi, kon Farba dafa war a ñibbi. Te gis nga ñun ñëpp ci débat boobu foofu la ñu orienté woon, nañ ko bàyyi mu ñibbi. Léegi nag ñàkk ñibbi gi ñu ko bàyyi, ñàkk bàyyi mu ñibbi moo tax mu génn ngir leeralal askan bi li tax Farba bàyyiwuñu ko mu ñibbi. Te lii rek, lii rek beneen dossier la boo xamante ni dafay teguwaat ci kaw Farba, beneen dossier. Lamine, mënuñu la tëj, man mii benn téléphone laa yore, yow nga yor ñaari téléphone. Lamine, mënuñu la tëj, man mii tabaxuma, yow ngay tabax. Lamine, mënuñu la tëj, man mii am na yenn taskatu xabaar yoo xam ne jokkoowuma ak ñoom, yow ngay jokkoo ak ñoom. Lamine, mënuñu maa tëj, yow ngay jokkoo waa Maroc, waa Égypte, waa feneen ak feneen, te amaana man mi nekk ci sama liberté sax awma accès ci loolu. Kon Farba nit la ba nga xamante ni bi doon wax ni moom dafa fort. Farba ba léegi faiblul, tey la gën a fort, te tey la Farba gën a wane ni moom dafa fort. Ndax amaana ba mu nekkee woon Agnam, ñëpp fàttaliku nañu ba mu jëlee valise yu xaalis bi di ko sànni ci mbedd mi, muy wane ni moom dafa fort. Farba di la wax naan lan man si boppam am na ci ñoo xam ne bu mu bëggee ñu dàq leen tey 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 ci gouvernement Macky Sall ñu dàq leen. Farba dafa fort parce que gis nga président toog, première dame toog, Farba ñetteel leen ci ginnaaw. Mais tey Farba tey da leen a gën a wan ni damaa fort. Ñu tëj la kaso, te ku ne xam na ne kaso na muy demee, man mii fa nekkoon xam naa na muy demee. Appel 5 minutes lañ la may par jour, te samedi ak dimanche bokku ci. Du lundi au vendredi yow 5 minutes lañ la may ngir nga woote ko. 5 minutes yooyu noonu bu jeexee jarul nga naan jeex na, téléphone bi mooy coupel boppam. Léegi yow ñu ne yow lu toll ci 275 interaction yaa ngi ko doon wax ak benn nit, maanaam 275 minutes yaa ngi koy wax ak benn nit, te ñu am accès ci 5 minutes. Nañ waxante dëgg. Waxuñu la benn, mais ñaari téléphone nga yor.
Mais ci téléphone yooyu noonu dañ gis ni doon na sax déggoo ak ñoo xamante nekkuñ ci réew mi. Ñenn ñi ña nga Maroc, ñenn ñi ña nga Égypte, ñoo xamante ni identifié leen ni leen nekkuñu woon ci réew mi.
Ma ne xam nga ñëpp dañ doon wax naan Macky Sall dafa ba Farba. Est-ce que mag Farba Ngom dafa am ñu mu doon waxal ak Maroc boobu? Est-ce que du Macky Sall? C'est une question. Ñëpp dañ koy fuir et pourtant warees nañ ci war a mën a def ab taxaw seetlu, parce que lan lañ doon wax? Macky Sall dafa délaissé Farba. Te ku xamoon Farba, xam Tahirou Sarr, tout le temps ma li la Tahirou Sarr boo ko jëlee plus ko ak Farba Ngom, Macky Sall la ngay trouver. Te loolu ñoom du ñun rek ñoo ko gis, mais ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Tahirou Sarr yëkkati na oto bu jar 85 millions jébbal ko Farba Ngom. Farba Ngom, Macky Sall yónni na ko ci Tahirou Sarr ngir mu gërëmal ko ko. Lu tax mu gërëmal ko ko? Nee na liggéey bu rafet bi muy def. Te Tahirou nekk fi woon député, Tahirou nekk fi woon ministre, Tahirou lan la ñu ni homme d'affaires. Kon ñoom ñett benn lañu, Lamine.
Macky, Farba,
waaye nag Macky, ma ni Tahirou Sarr plus Farba Ngom Égal Macky Sall. Moo tax bu nit ñi waxee ni Macky Sall bàyyi na Farba Ngom, est-ce que dëggantaan bàyyi na ko? Est-ce que appel boobu doon dem Maroc du woon Macky Sall lay waxal?
Parce que Gisuñ Macky Sall boobu ba léegi mu def benn poste wala mu def dara ci diggante.
C'est une question. Boobu ba léegi mais Tabaski bi Yónnee na ñoom Aïssata Tall Sall ñu dem kër ñoom Farba. Bu ko fàtte loolu, parce que man damay retenir, Lamine. Macky Sall, Tabaski bii ñu passé, yónnee na délégation kër ñoom Farba Ngom, parce que Farba boobu mi ngi ci kaso bi. Maanaam la ñu tàmbali woon avant ñoo nekk ci kaso bi, loolu la ñuy yeggale, parce que yaa ngi dégg benn Cheikh Bara ni la li ñuy teg pexe yoo xamante ni ñu ngi koy tegal Sénégal, mais mënuñoo concevoir. Tey yow nga nekk koo xamante ni dañ la denc ci kaso bi, ngay déggante ak ay nit yoo xamante ni da ngeen a bëgg ay détruire Sénégalais yi, wala da ngeen a bëgg a détruire Sénégal, wala da ngeen a bëgg a détruire Ousmane Sonko, ñu bàyyi la ci loolu. Mënta ne, Lamine, mënoo yor téléphone benn, waxuma la ñaar, ci biir cellule te kenn xamu ko. Loolu mënta ne. Tey ñu ngi ñuy xamal ni benn garde pénitentiaire mettre nañ ko garde à vue.
pénitentiaire
Mais Lamine, gis nga ñun ñu nekkoon kaso, encore une fois, xam nañ ba na kaso ba di déroulé. Sooy am visite, dañu lay palper nga dem. Sooy amee visite ba pare, dañu lay palper nga dikkaat. Mais entre les quatre murs, Farba xanaa moom dafa toog luxus téléphone bi mu ñëw? Entre les quatre murs, xanaa Farba dafa toog ba mu yàgg rek ñaani Yàlla téléphone, Yàlla may ko téléphone? Entre les quatre murs, fan la Farba war a mën a jëlee téléphone? Foofu lu fa dugg dañ ko fa dugal, Lamine, nañ waxante dëgg.
Te boobu ba léegi, est-ce que sanction am na jëmale ko ci ñi nga xamante ni moom ñooñ la ñu jàpp ni ñoom ñooy ay complices? Parce que jàpp
Lamine, mënoo nekk ci benn cellule boo xamante ni man pavillon spécial sax mën naa, mais mënoo nekk foo xamante ne da nga fa nekk ak say nawle, ñu tëj la, tëj leen, nga yor ñaari téléphone te ñoom xamuñu ko. Ñenn ñi kon muy benn. Ñaareel ba ci des, téléphone ba xëyul suba rek ne ci loxoy Farba. Kan moo dugal téléphone bi jox ko Farba? Am na kuñ ci soupçonné, nee nañ kooku mettre nañ ko garde à vue. Ma ni dara gënta minable, dara gënta minable ngay liggéey sa liggéey, même bu nekkee ni 100 francs nga cay fayee ko, ñu corrompre la pour benn xaalis boo xamante ni da nga koy lekk mu jeex, sa crédibilité yàqu ci, ñu dàq la ci, Ñu simmi la ci, ñëpp xam ne yow mii kat nit nga boo xamante ne dañ la jox ni la kii dañ la ko dénk, xoolal ma ko, ngay teg ak moom mi di loolu.
Sa carrière yàqu.
Dara gënu ko minable, dara gënu ko minable. Ku dem nag ba di ko nangu, sa problème ah. Waaye fii nii ci réew mi, lu tawut a xam dafa yàggul te dara du fi nëbb. Farba mënta yor téléphone di woote 200 et quelques minutes te nit ñi gisuñu ko. Farba mënta yor téléphone am di woote 200 et quelques minutes te xamuñu lu Farba ne. Nit ki dañ la koo dénk, kooku noonu mënoo toog 200 et quelques minutes doo ko gis, dafa mën a ne.
Mais li sama problème mooy Farba mi naan dafa feebar, mi ngi pavillon spécial, mais ku feebar ba nekk pavillon spécial, ñu jëlee la fa yóbbu la ci hôpital, ci cabinet, est-ce que am nga jot wala sax est-ce que war ngaa mën a nekk am wéru di toog bay woote du 205?
Farba Yaa ko yow Farba moo la gën a wér, Farba moo la gën a wér. Xam nga fii bu ñu koy wax, dinaa ci ñëw ci kanam li taxoon journaux yëpp xëy suba naan Farba dafa feebar, mort subite nocturne, mort subite nocturne, dañu bëgg a rey. Démb Cheikh Bara leeral na ko Google Sénégal. Parce que tey feebar boobu noonu, même Yacine Fall démentir na ko ni ko démb, parce que nee na nit ko feebar dina mën lii, nit ko feebar lii Farba di def nii dina ko def. Te ba léegi ñun ñu ngi ci forme lii, ku feebar dina def lii, yor sa ñaari téléphone fu ne nga ni ko kar, journaliste au journaliste nga wax ak moom, ministre au ministre, ancien ministre au ministre nga wax ak moom, di tabax sa kër, di financer xaalis, di mel ni ku nekkul kaso. Farba koy fii mu nekk kay noppalukaay la, waaye du kaso. Nañ waxante dëgg, Lamine. Léegi garde boobu noonu ñu teg, ñu mettre garde à vue, kooku noonu dina leeral mbir mi. Bu fekkee ne moom kese la, nit ñi dinañ xam. Bu nekkee ne du moom kese, nit ñi dinañ xam. Mais sama bopp moom du ma moo ma gënal, du bañ naa la. Nit ñi ñu dénk la ko. Gis nga loolu la ñu war a dakkal ci kaso yi, Lamine. Ku riche ki am prérogative, ku riche ki du am prérogative, ku siiw ki am prérogative, ku siiwul ki du am prérogative. Pour lan? Nañu yemale ñëpp. Amaana yow ka ngay joxal, ka ngay defal benn privilège bi, sa xaalis la sàcc dikk fa. Am na koo xamante ni ginaaru 3000 la sàcc, bu ñëwee nga baleloo ko, nga corveloo ko, nga yéene yóbbu ko ci biti, nga tërëng ko, nga def ko lu ne, alors que kee bu ñëwee nga jël ko tam-tamal ko, teg ko ci kaw. Ndax lan? Xaalis, sa xaalis la sàcc pour ñëw foofu. Jàppal ni lépp lu mu la fay, sa xaalis la la fay.
Waaw, dala ko.
Loolu dañ ko war a dakkal ci kaso yi. Ay nit ñëw ñu lay yóbbu ci yenn chambre yoo xamante ne, gis nga kaso dafa am chambre arrivant, am chambre arrivante, maanaam fa ngay dalee. Am na chambre yoo xam ne fa ngay dalee.
Nga rampe.
Da ngay ñëw foofu tëdd ci suuf ba keroog ngay am lal. Loo fay gën a yàgg, ñu lay génnee di la yóbbu ci chambre yu bariwul nit yi, ñay doog a ñëw ñu di leen dalal foofu. Mais tout le temps lan ngay gis?
Benn Moustapha Diakhaté dañ koy yóbbu kaso ba mu ne la chambre six personnes, wala mu ne la chambre lii, mais loolu du chambre, loolu noppalukaay la. Et pourtant yow nit def na lu gën a ndaw la nga def, ñu yóbbu ko ci chambre arrivante, parce que lan? Yaay Moustapha Diakhaté, am nga tur, am nga aura, am nga lii, am nga lii. Gis nga, loolu la ñu war a baax. Kaso yii ñu wax ko, ñu bañ ko wax, c'est pour les pauvres, pour ñu pauvre ñi la, pour ñu amul aura la, pour ñu kenn xamul la. Une fois ñu xam la, Lamine, loo bëgg si kaso ba mën nga ko fa am. Dañu waxante dëgg. Léegi nag fii lii leer dafa war a leer. Xam nga duggaguñ bu baax. Lii leer entre Farba Ngom ak garde bi nga xamante ni teg nañ ko loxo, ndax moom la ñu soupçonné moo ko jox téléphone bi. Léegi téléphone boobu mu ko jox, lan moo nekkoon but bi? Li but principal bi, Cheikh Bara Ndiaye wax na ko. Xam nga la mooy but principal bi? Mën a recevoir lan la Tahirou Sarr waxante ak ñi nga xamante ni tey ñooy enquêteurs yi, maanaam PV bu Tahirou Sarr la bëggoon a am ngir moom xool xam nan lay positionné. Jàppal ni mënees ngaa jàpp ni kon maak yow bu ñu fi toogee naan Farba Ngom lii, Farba Ngom laa, Farba Ngom ba nga toog ci kaso ba jàkkaarloog Lamine ak Ndees di leen seetaan.
Mais déjà ci li dugal téléphone yi ci biir kaso bi, est-ce que mënul woon a dugal leneen ci biir kaso bi?
Ay yow Lamine, man ci kaso man ci téléphone.
Li fexe ba Farba jot ñaar téléphone am ba ci communiquer, est-ce que mënul woon a fexe ba Farba yor leneen ci ay poche am wala ci biir cellule am ngir mën koo jëfandikoo?
Leneen mënta ne, parce que foofu mënoo yor xaalis di ko doxantew. Bitig bi mënoo faa dem di jënd jël sa xaalis. Bitig ba moom buñ la fa dugalalee xaalis, yow dégg-dégg nga ciy am, mais doo gis xaalis ba. Kon xaalis mënu fa dugg. Waaye téléphone boobu laa la wax, Farba toogul rek ñaan Yàlla, Yàlla wàccel ko téléphone. Kañu soupçonné moom moo ko dugal.
Mais di dugal téléphone yi, mënul woon dugal arme?
Arme lu mu koy doyee foofu? Arme kay mënu ko faa doyee dara. Foofu moom mënu faa dugal arme, loolu moom mënta ne. Garde yi sax ñoom loolu amaana boo ko leen ko waxee mën nga leen wax lu ne, waaye loolu moom wax dëgg Yàlla loolu mënta ne. En tout cas daal, li fa mën a dugg ba mën fa dugg mooy la nga war a jëfandikoo ngir régler say problème. Te lii régler say problème du leen lu dul téléphone. Yaa ngi dégg? Léegi nag téléphone boobu nañu lijjanti kan moo ko ko jox ak wala ñan ñoo ko ko jox.
Mënuñu woon a xëy
wala ñan ñoo xam ne Farba yor na téléphone.
Mënuñu woon a xëy gis mu xaru.
Te loolu gis nga xam ko yaa ak a jaw ak a yomb. Farba ñami tëddal ñooñu ngay woo rek, bu sooba suñ borom dinañ la wax ni la diw mii moo ko jox téléphone bi. Loolu moom na nit ñi am xel mu dal ci lu ni mel. Maanaam gàddu boobu ñu teg loxo, bu nekkee ne moom la dina tëddi, waaye bu nekkee du moom it dina génn, ndax lu gën a yomb loolu mosoo koo gis. Kaay ma wax la ci réew mi moo gën a yomb, kaay ma jox la. Ñaari nit la ñuy génne ci cellule bi rek ni leen kaay leen, léegi ñu wax la kan moo ko ko jox. Lii moom lu leer la.
En tout cas
léegi Lamine, waaw, ayca dugal ma man, parce que man ci forme bi laa nekkoon.
En tout cas mën nañoo jàpp ni intervention wu madame le ministre Yacine Fall, génnam bi am na solo bu baax a baax ci surtout environnement bi mu génnee, environnement politique bi ñu nekkoon. Génnam bi dafay baax, dafay am solo. Mais ñu gis ni Farba téléphone am yi yoru ko woon ngir di Wave ak Orange Money, ngeen baal ma ci publicité bi, ngir di Wave ak Orange Money ka def di seetaani vidéo, mais mi ngi ci doon jokkoo ak ñu newul ci réew mi, waaye mi ngi ci doon jokkoo ak ay taskatu xabaar, mi ngi ci doon jokkoo ak ay patron de presse.
Man de lii moo ma ci jaaxal, maanaam 75, 275 minutes, maanaam 275 interaction ma jam kii di Farba Ngom def na ko ak benn taskatu xabaar wala ay taskatu xabaar. Loolu nag Lamine, mënumaa bett ci réew mi, ndax nee woon naa la réew mi bu ñu ko bëggee régler, bu ñu ko dooree ci direction yi, pare dugg ci administration yi, dañuy daal di dugg ci justice bi, bu ñu paree société civile bi ñu régler ko.